Ki may tagga gën ñëpp, ki may tagga raw ñëpp, yéen ñi soppe, gëm leen dina baaxe. Ki may tagga gën ñëpp, ki may tagga raw ñëpp, yéen ñi soppe, gëm leen dina baax. Mustafa, sama géer seen géer, moom duma su jaam ñi, géeru géer ñaange, gëm leen dina baaxe. Ki may tagga gën ñëpp, lay lay la la. Gëm leen dina baax.
Mbokki internet, mbokki téléspectateurs yu ATV, ginnaaw bi ñu leen nuyuwaatee, ziar leen, béggee leen, ñaan leen Yàlla bu leen kenn ëppale ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Ku gis lii nag, palaat bu yanj bi, table bu yanj bi, gis kii ne sama ginnaaw di El Hadji Cheikh Sadbou Samb, le général de sa génération, waaye nee naa la mooy l'international ca mbaax ga, ca yiw ga. Moom moomu ñu fi dajale mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk staffam, tëggkat yeeg mboolem ñi jàpp ci liggéey bi muy liggéeyal Seydina Mohamed. Te ñoom la dajale fii Brioche Dorée, fas yéene leen a nag teral, fas yéene leen a nag berndeel yend boo xamante ni tabaarakallaahu, ku gis li xam ni du mbiri gone, comme ni ko xale yi di waxee. Ku gis palaat yi, gis taabal ji, xam ne du mbiri gone. Ki nga xamante ni nag moo ko def mooy Alaaji Sadbou Samb, tabaarakallaahu, ngir daal di delloo njukkal ñu koy tëggal, ndax xam na ni ànd ak ndaanaan yombul, waaye itam tëggal ndaanaan yombul. Effort boobu nga xam ne ñoo ngi koy fournir moo tax tey mu jël bis bi, daani nag da leen di indi fii ci Brioche Dorée ngir jéem a saral seen xol, ndax dar giñ koy dar, tabaarakallaahu, ñëpp gis nañu ko, macha Allah. Kon Pape Saliou, da nga may jëlal mbir yi ci kanam tuuti, dina am nag yeneeni surprise yoo xamante ne mu ngi fi, daañu leen ko wan ci kanam, Pape Saliou.
Sama géer seen géer, moom du maasu jaam ñi, géeru géer ñaange, gëm leen dina baaxe. Eh waaw, lay lay la la. Soppe. Waaw, sama soppe yee, yéen sama xarit yee, gis naa seen taxawaay, gëm leen dina baaxe. Ki may tagga gën ñëpp, eh waaw. Gëm leen dina baax. Waaw, bu leen foog ne yëguma mbaa gisuma li ngeen di jànkoonteel ngir man mi, muñ leen dina baaxe. Ki may tagg gën ñëpp, eh waaw. Gëm leen dina baax. Bu leen foog ne yëguma mbaa gisuma, yéen bu leen foog ne yëguma mbaa gisuma li ngeen di jànkonteel ngir man mi, muñ leen dina baax.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyuwaatee, ziaraat leen, waxoon nañ leen ci présentation bi lu ñu dajale fii ci Brioche Dorée bi. Li ñu naan liw bi, liw bi ngelaw li, ñu ngi toog ak l'international, le général de sa génération, comme ni ma ko tuddee, Alaaji Cheikh Sadbou Samb. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yu ATV ak mbokki internet yu ATV. Alaaji, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf Pape, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa ATV yëpp ak képp koo xam ne mi ngi leen di suivre, di bàyyi ci yéen xel. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax a baax a baax.
Mu ngi noonu, tey ñu ngi ci Brioche bi. Li ñu fi dajale mooy yow yaa nu fi dajale, mboolem koo xamante ni mu ngi jàpp ci liggéey bi ngay def di ko defal Seydina Mohamed, moo xam ñi lay tëggal ak soldaaru Seydina Mohamed yi ñëpp, nga dajale leen fii ngir jéem leen a bégal, tabaarakallaahu. Mu ngi noonu, lan moo waral idée boobu, fan la jógee?
Waaw, lu mat 2 mois presque ñu ngi ànd di tourner, di wër réew mi, te li ma waxoon bis bu nekk rek laa koy gën di répéter: ñi ngay àndal dañoo mat di bàyyi xel, ndax fu ñu toll, boo jógee ñu jóg, boo wootee ñu jóg, loo def ñu ànd kook yow. Ñooñu nag Na nga xam ni liñ naan dooley jën ndox. Tey lu Sadbou mën a way, bu gaañi ñëwul jàpp ci du sotti. Waaw, ki ngay àndal te boo loo gën di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo la féete suuf, ki la féete kaw di la yërëm subhanahu wa taala. Waaw, loolu rek moo tax, ndax mënumaa leen a defal dara. Waaye nag comme toog nañu 2 mois ñu ngi tourné, ma gis ne fii war naa am pause une semaine boo xam ne dinaa noppaliku, ndax élection yi, voté yi ñu jëm. Ma ne ci biir semaine bi naa organiser benn añ, ñu ñëw dajaloo ñun ñëpp, añandoo, waxtaan, saafonte, après soog a dellu. Loolu dina gën a def benn dialogue suñu diggante.
Sa diggante ñi ngay àndal, bëggoon nañ ñi nga taxaw ci, ndax gis nañ benn affinité bu ci am, macha Allah. Booy way, ñoom ñiy tëgg, day mel ni ñoom ñoo la gën a bëgg li ngay def. Ban lan mooy seen affinité yaak ñi ngay àndal?
Waaw, li ci nekk rek mooy man bëgguma kenn di mer. Man bu ma sañoon, kenn ku ci nekk sa xol dafay sedd. Ah, moo tax fu ma toll, ku ma ci gis sax sa kanam xaw a diis, dinaa la yëngal, tooñ la, saboté ba nga dellu si, ndax doomu aadama matul. Waaw, loolu nag kii nekk njiit, ñaare njiit dafa metti. Dee jàmm rek moo ne ci moom. Boo ko ibbilee sa kanam rek, xolam daal di tàlli, te xol bu tàlli mooy tëgg tabala, mooy aw, waaw.
Mu ngi noonu, xol bu tàlli mooy tëgg tabala, mooy aw. Di kàddu yi l'international El Hadji Sadbou Samb fii ci Brioche Dorée la yend boo xamante ni da koo defal mbooleem ñi nga xamante ni day àndandoo ak ñoom ci liggéey bi nga xamante ni moo ko jiitee ngir ñu koy liggéeyal ki jara liggéeyal, te mooy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Mais alaaj, dafa mel ni ñu ngi jénn janvier jëm février, ngay waaj lu mag muy Grand Théâtre. Ci lañ bëgg nga ñëw ci waajtaay, foo ci toll ak lan ngay promettre ñi nga xamante ne mooy soppe yi.
Non, Grand Théâtre bi moom pare nañ, pare nañ liñ war a def yëpp, pare nañ ko, pare nañ ko. Lu dul rek ñu xalaat ne réew mi, ndax bu ngeen gisee boobu ba léegi defuñu benn bande annonce, ñu ngi xaar ba xam fu wànnent di mujj ki gëtam. Tawat a ngi ci réew mi te kaayaa ngi gën di yokku, te ñun lépp loo xamante ni état daf koy tere, buur di ko tere, duñ ca dugg, ndax loolu l'islam moo nu ko sant. Moo tax buñ nee nañu wàññi rassemblement yi ci saal yeeg yooyu, su boobaa duñ mën a tee def Grand Théâtre bi, dañ koy puus. Donte soppe yi namm nañ ko, waaye dañ koy puus. Bu fekkee ne nag leer nañu ne duñu tëj saal yi, incha Allahu dinañ ko def bu soobee Yàlla, incha Allah.
Incha Allah. Kon mu ngi noonu, ñu bàyyi ko xel, le 26 la. Ci Alaaji Sadbou dañuy toog ak kilifaam di Mouhamad Samb, di magam, di kilifaam, tabaarakallaahu. Dañ koy jox mu sànni kàddoom par rapport ak li nga xamante ne mooy yendu bi, nan la ko gisee ak lan lay wax si rakkam Alaaji Sadbou.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Wa bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di nuyu mbokki Sénégal gépp ak li ko wër, wala bokk waa àdduna wërgal këpp, ndax am na loo xam ni Sénégal la woon, waaye léegi génn na Sénégal, wër na am réew. Kon nag seen télévision bu tedd bi, macha Allah, ñuy ñaan Yàlla mu bokk ci télé yi gën a kawe ci réew mi. Yenn bi niñ ko gisee nii, c'est très normal, ndax damay tàmbale ci cosaan, ndax sunu bàyyi Cheikh Mbaye Ndiaye Samb daan na def bu ma saana jàngi ba ñëw wala ñu dem tournée, bu ñu ma saana def tournée ba dellu si, daan na dajale xaritam yeeg wëllëreem yeeg ñépp ca kër ga, togg ay añ. Sama yaay mbana la daan togg. Mbana loolu wóor na ummi mii toog di sama mag. Mbana boobu lañ daan togg, fu waay jóge day ñëw añ ba suur. Mu jigi kër gi ñu tudde ko nag kër dof yi, ndax nit ku nite ak koo xam ne dañ ne xelam dafa xaw a wàññiku, ñépp bu ñu masaan a jàngi ba ñëw, góor gi day togg ay mbana yu yaatu, àdduna yëpp daje fa lekk ba suur, naan ba màndi, ñu teg attaaya, lu nekk ñu def ko, après doog a tasaaroo. Ah, kon c'est très normal li Alaaji Sadbou def, macha Allah, da ko dafa delloo mbàtt ca ndaala. Ah, ndax nag alwaladu sirru abihi, doom joo gis mbootu bàyyi ma ba tax na la sa baay daan def rek, fa tabaarakallah. Pape Samb, loolu ngay def.
Soxna Oumy, ñu ngi lay ziar.
Waa kay Pape, ñoo ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, wala xawla wala quwwata illa billahi alil azim, wa sallallahu taala ala nabi rahmatan lil alamin saydina mawlana Muhammadin wa sallim. Samb, ñu ngi lay gërëm li Mamadou wax léegi rek, ndax macha Allah ñoom ñëpp maay seen xalifa, donte que jigéen laa, waaye xoolewun ma ni jigéen laa. Kenn ku ci nekk Cër bi nga xam ne war nga ma koo jox rek, jox nga ma ko. Fi mu ne moom mii nga xam ne mooy mag di taaw bu góor, ci samay service la xëyoon. Te mënoon na ni sori na, bu ma nekkuma ci seeni bët, fu ma mën a nekk, bu ma leen nee nangam wow na, ñu ne wow na, bu ma nee weex na, ñu ne weex na, bu ma nee ñuul na, ñu ne ñuul na. Kon defe naa ni loolu cër la. Macha Allah, rawatina nag Sadbu mi nga xam ne tey moo def lii, muy acte bu rafet. Tubaarkàlla, li ko Yàlla dénk ci wërsëgam, lu mu néew néew, dara umpuñu ci. Fu mu war a teg waajuram bu góor, teg na ko fa ba jébbal ko Yàlla. Fu mu war a teg waajuram mu jigéen, bés bu Yàlla sàkk loxo ma ngi dem, mi ngi déggoog moom, mi ngi def li ko war ci moom. Ñun ñi di famee mit, lii mu def tey ji gis nga ko. Dajale nu ñun ñëpp dinu bégal ci li mu am. Kon nag Yàlla bu ko mbégum Yàlla mooy ci darajey Seydina Muhammad. Lu Yàlla yor ci taraangay àddina, Yàlla na ko Yàlla jox, ndax su ko ko joxee ñun du nu ump. Ndax kii baax ni buñ nee diw baax na, ñu ne mbokk yaa ko wax. Kon nag mbaaxam njëkke na ko ci ñun ñi nga xam ne ñooy ay mbokkam di fameem. Kon Pape, ma bañ rek mbir mi gudd. Yàlla na Yàlla sunu borom yeggaleel seen martaba, seen télé bi fi ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale bi barakati rasulillahi karim sallallahu alayhi wa sallam.
Ki nga xamante ni moom la ñuy jàppale muy Sadbu, te mu xam ni moom la ñuy jàpp, moom yëg na liñ koy defal. Li am solo ci nit nag mooy ngay defal nit te yëgul li nga koy defal. Waaye moom yëg na moom liñ koy defal. Kon loolu moo si am solo. Ñun ñaaxaat suñu bopp rek, ñu xam ne dañuy doog a commencé. Ren mooy suñu première année, dafa am feneen fu ñu war a dem, te loolu lépp si xol la nekk. Suñu sellal suñu xol yi rek te yéenante jàmm. Te tamit jàng yi ñu fonk ko lool. Soo gisee mooy ñëw yenn saa yi commencé wuñ, ñi ma ko sañee def, ma woo leen, saaga leen, commencé leen. Du ngeen commencé, waa jàng yi génn nañ. Yaakaar naa mama mi xam na, wala woote téléphone fu tabale yi nekk, man rek ma ñëw taxaw foofu di xool loolu. Mooy ñoom Sadbu day wax ak chaque jour ay nit, wax leen heure bii laa leen jox. Waa jàng yenn saa yi nga taxaw si jàng ñuy saaga ki nga xamante ni mooy jàng-jàng yi. Ñun ñi si bokk si staff yëpp ñu taxaw yaakaar ni saaga wuñ ñu, te ñun ñëpp lañ war a saaga. Man ñun ñëpp la war a metti. Boo ñëwee si ay jàng sa nawle wax dara, heure boobu passé, war ngaa mën a rey sa bopp. Moo tax yenn saa yi dama wax kii tëggal fii, commencé commencé. Loolu nag moo war a jeex. Ñun jàng yi suñuy jàng la ñun ñëpp. Ñun ñoo war a mën a defar jàng yi. Bu ñu defee loolu xam ki ñu àndal mooy kan rek, Yàlla dinañ dimbali si lu ñu bëgg yëpp.
Ah, Mamadou Sissoko mi moom itam mi ngi ci liggéey beneen bu bokkut ak liggéeyu management ci wàllu immobilier. Bis bu ne boo ngeen nekkee ay nit a ngi koy woo ci ay location kër ak yu demee noonu. Kon kooku xat na, waaye day jël téléphone am di traité yenn yi ak téléphone ngir mën a ñu dem ca jàngee. Ah, loolu yëpp gis nañ ko. Cheikh Ibou Camara, fu mu déggee ne Sadbu mu ngi barab sàngam, yenn saay du yëg jàng yi, day jekki dégg ko rek mu ñëw sol dàllam ñëw taxaw. Bu ñëwee li muy njëkk a def mooy xool ndax yëf yi jag na wala jagul. Ah, loolu leen dal nag moo dal itam soldaar yi Seydina Muhammad yi. Ay xale lañ, waaye damay wax chaque jour naan ñoom day xaj na bu ñu mënoon a tëgg wala ñu mën a way, ay jàng dina jot sax ma koy fàtte, di dem di tëdd di nalaw. Parce que heure bu ne, heure bu dul heure jinne, bu ñu yaakaare ni fii maa ngi fa war a jëm, jiitu nañ fa. La ñuy dégg yëpp dinañ fexe ba duma ci jot, dinañ fexe ba arranger barab ba. Ba keroog bi ci mujj mooy ma jógee Caajaay war a ñëw fii ci ginnaaw raay, mu nekk jàng yoom daanaka bi ma fa egg si 1 heure jot na. Ah, loolu itam nekk taxawaay bu rafet, noonu la ko Mamadou defee ak Fadal bu yàggul ca tefes. Maa ngi leen jox heure, jóge Caajaay egg si fay minuit, mais bi ma egg si fekk naa daanaka jàng yëpp, daanaka la ma waroon a way yëpp way nañ ko. Xoolal li sëñ Baaxee di buub yóbbu Touba. Xoolal li sëñ Abdou Karim buub ci njaboot yóbbu Touba. Xoolal njaboot Cheikh Sidi Hadj Malick noonu ñu tasaaroo. Xoolal mouvement yi nekk ci kër shérif yi léegi, ku ne alwalee fi njëkk a indi mouvement, yëkkati benn mouvement. Xoolal tey ni mouvement yi bare, bu Nimzaat jotee kenn ku nekk ak say t-shirt, kenn ku nekk ak say nuróole, mais day gën a doxal kër gi. Mais na Saad bu faatu ñun ñu dem ca kaw, loolu amul fenn. Na Saad bu wàcc ñun ñu yéeg, amul fenn. Kër gi lay pertal te li du ma ko nëbb. Mamadou daam nekk ay jàng Ndakaaru, sam papa ne ca jàngee, mu am yu sew sewaan yu fay xew. Moom mii moo may woo téléphone. Am na bi moom caaroy la ma fekk may jàng, jàngi baxayda, mobilisé ma ne il faut nga ñëw. Ma taal sama oto départ. Keroog bi ma ñëwee Jàngkat yi doon balballu ci kanamu góor gi yëpp danoo réglé. Ndax lu tax ma def naa ko ngir ñaari mbir. Benn bi, dugg si naa ci tànt bi, ñoom ñëpp ñu tiit, ku ne di xulleeku. Deuxièmement, man mi ñëpp xool ak a tàccu. Bi ma ñëwee, samay tànki papa laa toog ak ay tànkam. Waaw, ci tànki góor gi laa ñëw toog. Ma sentir foofu, gis naa sama papa benn renforcement bu ko dugg boo xam ni loolu du lu ñuy wax. Fa saasa ñu teggi ko fa ne léegi Mbaye Ndiaye Samb daa feebar, Sadbu mii la ñuy jox doomam moo war a way. Mu bëgg a kaas, Mamadou jàpp ci mbub mi ne ko bàyyil Sadbu rek ba mu jóg, toogal rek. Bi ma jëlee rajo bi, man leen sama baay moo ma jiitu fii ci jàngi, fi la yendu, jiituwaat ma ci tànt bi, man ma egsi ngeen bëgg maa jox, sërif yëpp a ngi toog, wallahi al azim. Man leen du ma way, moom mii moo way. Bi mu jógee jël rajo bi, fan sam ya toogoon ci ginnaaw tabale la jàkkaaru di xuloog ñoom, naan leen kan moo leen wax damaa feebar mënumaa way, bàyyi leen wax, di xuloog ñoom. Mais loolu yëpp ku ne soxla nga leet naa. Man nag benn soldaar laa bu Yàlla indi ci famille bi pour que ma góorgóor. Mais nag maa ngi ñaanal ñi nga xam du ma leen mën a yemale moom, ndax nit day dëggu. Ñoo xamante ni demunu fenn, boo jàngiwut sax ñu ngi tëdd seen kër yi di naan ataaya, mënu leen a yemale. Li ngeen di yaakaar ne moo ne ci sama xel, weesu naa lool. Xaalis fii nii ci fii rek ci ginnaaw loxo bi laa ko teg. Defuma ko it ngir ngistal, mais dama ne woon dinaa ko génne ngir teg ko ci seen loxo. Duma ko teg ci loxo kenn nag mu koy séddale, ndax xam naa bu boobaa bu ko Sissoko defee wala kamu ku ne ne diwa ma xañ wala lam ma jox warumaa jox loolu. Man maa koy séddaleel sama bopp. Mais ngeen xam ni xaalis bi araam na ma ni ma xaalisu sàngara araamee. Dégg nga, ñee yëguñ ko, kenn yëgul dara. Waaw, dama ko def sama poche rek ne cell, ne bu, waaw, ne bu ma, waaw, bu ma
Yow de yaa soxor ki la yónni ba woo la
Waaw, ma ne waaw, ab tàmbali la. Waxuma la 1 million, mais mën na dem 100 millions. Pour wan leen ni influence yi ñu leen di wax amul kenn ku raw Sadbu ci tagg yonent bi ci réew mi ci mën-mën, macha Allah, amul. Nit day ñëw nag jege leen, ngeen foog nit bëgg ko indi, fekk ñëw pour diviser moo ko indi. Waaw, li ngeen di seddu daa tuuteeg kii li muy am war na leen a jox lu ëpp léeg. Ma ne patt rek, damay dégg ne patt, xam ne waxkat bu la poussé ba nga def loo war te def, da ngay erreur. Tontu du forox. Lii xam naa gaa bu ngeen ko séddoo mën naa am du bari ni mu war a bare. Yaa ngi dégg? Waaye nag ngeen xam ci seen xel ne bu déwénee wala fii quelques mois, Sadbu mën na ñëwaat beneen jotaay, yëkkati 10 millions may nu.
Dama leen wax rek lu wér la.
Dégg nga, lekk mu baleen. Waroon ngeen a xam ni du ma baadoo la, waroon ngeen a xam ni du ma baadoo la, waroon ngeen a xam ni gor laa, ndax sama baay mosul lekk bàyyi kenn. Waaw, li nu Yàlla dimbalee nag mooy muñ. Ah, dinañ ci sax nag, lii bariwul. Dinaa xool gars yi ni mu toll, kenn ku ci nekk li ci sa wàll dinaa ko yëkkati léegi bala ngaa wàcc Brioche Dorée bi ñibbi, teg ko ci sa loxo. Waaw, loolu rek laa ci doon sànni, ngeen jéggal ma kàddu yi nag.
Sadbu Samb moo dajale groupe Tabala Nabi, mooy ñi tëgg ak di woy. Invité leen añ fii ci bi, defar ay gàtt yu baree baree bari. Ñëw tamit décorer leen, jël 1 million jox leen ko pour delloo leen njukkal. Yaakaar naa loolu am na solo te yombul luñ koy gis ci ay ku féete ci wàllu comme bi mu nekk. Waaye moom chaque jour rek ci loolu lañ koy xaar. Muy def ay innovation yu am solo. Te yaakaar naa képp kuy soppeem kontaan nga ci loolu, ndax ñiy tëgg tabala ñoom ak ñi aw ñooy lépp, ndax ñooñ ñoo ko dar. Kon bu leen woowee delloo leen njukkal, def ci teraanga yi loo xamante ni mat na 1 million, yëkkatiwaat 1 million jox leen ko. Ah, loolu sant Yàlla la. Ñun kontaan nañ ci bu baax, yaakaar naa képp kuy soppe kontaan nañ ci. Macha Allah.
Mu ngi noonu, mu nekk Dame Seck, président fans club Cheikh Sadbou International. Mu ngi noonu, Pape Sali moo nekkoon ci caméra bi, Pape Samb bu Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam moo nekkoon ci waxukaay bi. Comme ni.
Ni nga ko waxee, fii lay woon ci Brioche Dorée ak Alaaji Cheikh Sadbou Samb, mu dajale groupe Tabala Nabi. Waxoon nañ leen ko, def ak ñoom yenn bu neex. Ah, gis ngeen xéewal yi bëri na, yéen a ko gis ci image yi. Waaye nag waxoon nañ leen surprise, def na ko. Surprise baa ngoog, mu jël lu toll ak 1 million de francs CFA jox ko groupe Tabala Nabi ngir neexalee leen ko wala jéem leen koo neexalee comme ni mu ko waxee, ndax amul seen fay, ndax ñoo koy guddil di ko bëccëgal. Comme ni ko daam waxee nag, yombul lii muy def, dañ ko daan gis ci ñeneen, waaye koo xam ne day tagg Seydina Mohamed, jël som bu mel nii jox ko ñi nga xamante ni mooy ñi koy aw ak ñi koy tëggal ak ñi sonn ci moom. Kon nag ATV, la première chaîne urbaine de Mbour la woon, lu mu wanewul baaxul.